Al insi wal jinni inni rasulullah ilaykum.
Yàllaa ko yónni. Ku Yàlla yónni nag, yonent lañ la mën a tudde. Du nag nit ñi ñoo daje ne ko Yàllaa la yónni. Moom moo toog ba làq 40 at, daldi jekki-jekki tëdd bu guddi rek mu mbëkk buntam génn, nee na ñu ubbil ko juróom-ñaari asamaaw yi, muy janoo ak juróom sabati baax, muy janoog lépp, daldi yuuxu nag, dal na njiinoo njiinam Yàlla jib na, ne malaaka yaa ngi koy tëgg ak jiinal ca kaw. Ba asamaan setee nag, ñu ne waay waay, Limaamu dof na, waaye xamoon nañ ne gune bu tuuti bu toll nii, foo ko fekk mu yor sota laa kurus di jàpp ko julli, ci dof la jëm. Seydina Limaamu nag daal di topp loolu, ñu daal di ko wër nag, ñu ne nan dem ci xërëm yi, bu ñu demee ci xërëm yi ñu tuurul ko ndax rabi maam yaa. Ñu daal di dem nag wuti dugub, daal di soqa, ba ñu soqee bay foofu nag, gisatuñu dugub, gisatuñu cox. Moom la waykat wa naa bu daa bilimbaane ñuy gaawtoo ko foofa, malaaka ya door a xërëm yi ñu weesu foofa, duñu gisati dara. Su ko defee Seydina Limaamu nag, ñu ne daal nañu wuti ku ko faj. Ba ñu wër wër wër, amuñu ku ko faj, muy tudde Yàlla. Ba yàgg mu jékki-jékki ne aji boo da ay Yàlla, Yàllaa ma yónni. Muy bésu dimanche ca 9 heures ca suba, ca la woote ne Yàllaa ko yónni. Coow la daal di jàpp nag, mu ne Yàllaa ma yónni, nit ñi ne waaw, nan la Yàlla yónni Limaamu? Limaamu nekk réew ma nag ci boobu béré, réew yi gàddaay di gëm si Limaamu. Léeg-léeg géej gi mu neexal ko ñu naan, léeg-léeg boo feebaree bu la laalee nga wér, léeg-léeg soo xamul mu laal la nga xam, léeg-léeg soo xamee mu dindi sa xam-xam. Mu nekk ak ñoom loolu ba nga xam ni kilifa yi réew mi ñu ci bëri jëbbal si nañ ci moom. Ba nga xamee ne Seydina Limaamu nag, tubaab yi andi nañu arme ba nag, taxawal drapeau bu xonq, taxawal drapeau bu weex, dal di wax ni ku am rek Limaamu na dem ci drapeau bu xonq bi. Ci la réew moo ruppakoo nag, dal di dellu, delloo seen kurus. Góor gu ñuy wax Ndonga Jaañ ci cëriñ, moom la ñu delloo kurus yi naka daal gëm daal rey duñu ci fekk seen diine ngoog. Loolu moo tax libu yi fii ànduñ ci diine ji ne ci la ñu àndoon ba foofu.
Tedda nga Yonnen be laay laay ilala. Tedda nga Yonnen be laay laay
ilala. Kon Limaamu, waxal li ñu yàq sa kër, ñu fay la ko. Bàyyi Laay ne leen, bàyyi leen leen, bàyyi naa leen ngir Yàlla, dañu maa xamul. Ngir damay xéewal gu Yàlla yónni ci ñoom, te ñu weddi ma. Waaye nag ku Yàlla mos yónni ku mel ni man it, boo ma saa wax say bokk lay weddi. Bàyyi Laay nag ba mu dellu see Yoof, la ko Yoof ne ko Limaamu, génnal sunu dëkk ngir jàpp jigéen ñu naa laa ilaaha illallah, di jàpp di muri di julli, day gaaf te nji, génnal dëkk bi. Seydina Limaamu nag ne mën ngeen maa génn suuf si, waaye kon géej Yàlla ko moom. Daldi woon ak saaba ya, taalibeem yu teddee nag, ne leen gor leen bant silaan, bante ay silaan la. Ñu gor ay bant silaan. Am na ku ñuy wax Yorandeelu, mu ngi dund ca la woon. Am na ku ñuy wax góor gi Sàmbalaay aj na ca la woon. Ñu yenn bant silaan yi nag, Bàyyi Laay jiitu mbooloo mu jëm géej nag. Mu ngay dox, ñu ngi koy tuddal Yàlla. Ba mu demee bu jub géej mu taxaw, ne leen, antum lam taarifooni, waaye wa annal baara arafani. Yéen nit ñi ma topp di doomu aadama ni man xamu leen, waaye géej gi mu jub xam na ma, xam na maay kan ci Yàlla. Dal di gëdd géej gi xuus ba ca oom ya, mu dal di rëdd tànk ba, dal ne wa annal baara laa yujaawizu xatti. Géej du jéggi sama rëdd. Samp leen fi bante yi. Ñu ree ne ko Limaamu, biiram ndox nañ ci sampee bante? Mu ne samp leen bante yi. Ñu samp bante yi, bante yi taxaw. Ginnax ba na dëgg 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 dëgg, dal di yem ca bante ya. La fa newoon dem ndox dal di dellu. Mu ne samp leen
ca Tedda nga Yonnen be laay laay ilala. Tedda nga Yonnen be laay laay
ilala. Pour nga dugal nit ñi ci seen bopp, ngir waxante naag ñu baax ñu fi feeñoon ñëpp, moo jëkk a tudd turu Seex Ahmad Bamba ci àdduna. Kenn ba mu ko waxee dañu ko ne kuy Muur Bamba. Fekk mu ne tukki bii ngeen defe ni man Limaamu dinaa ko tukki, ku ñu wax Muur Bamba koy dem fii ci jàkk Yoof. Moo tax ba Sëñ Tuubaa jógee Njeewal di ñëw ci Limaamu lu jëkk yónnee ne ko andi nañu ma Ndakaaru, Bàyyi Laay yëbal góor gi ma sey ñang ci Kambare ne ko nekk du fi yem, dina jàll. Waaye nekk fu ma toll maa nga fa toll. Loolu moo tax Seydina Limaamu ba Sëriñ Tuubaa amee 4 fan ci biir géej, ngir ci 4 fan Sëriñ Tuubaa ca tasoodu si xaat téere boppam ba moo wax ne ci 4 fanam ca la doon bëgg julli te ñu tere ko julli ga. Ba Sëriñ Tuubaa sànnee biir boobu ngay dégg ci géej bëgg julli, Limaamu fekk na ko fa, te booba gaal gi dox na doxam 4 fan, Limaamoo ngi Yoof. Seydina Limaamu fekk na mu ngi julli tisbaar ci Yoof. Ca rakku ñetteelam muy bëgg a jeexal, ba mu sëggee ca la bañ a siggi moom Limaamu, ba samba semba ba laqar ci ko ci biir jàkk ja. Jëli mag ñi yëngu.
Bàyyi lay këfaat Samba Semb ba mu ko yëkkatee, mbéexam gi tuuru ci biir jàkk jeeg suuf si. Tafsir Ablaye Jal ne ko Limaamu lii la mu doon, mu nekk jaam Yàlla ba di ñuy wax Sëñ Tuubaa moo doon bëgg julli, mooy julli ci biir géej ga, ñu tere ka, mu sànni der ba may fekk julli ga, moo tax mbeex may fekk ci leen fii ak suufas géej si. Loolu Limaamu def na ko.
Tedda nga yonnen be laay laay
ilala. Tedda nga yonnen be laay laay
ilala. Tedda nga yonnen be laay laay
ilala. Tedda nga yonnen be laay laay.
Alaaji Maalik suma baay ba baax ba bu tedd ba, moom it ba nga xamee ni jóg na ba def mbiram di seet, sëñ Amar Siise am na lu ma ca seere. Ba mu seetee moom Alaaji Maalik ñëw ba fii ci Ndakaaru, yónnee Limaamu benn xittaa, moom la ñu wax këyit, ne neen Limaamu dinaa agsi ci moom siyaar si ka. Bàyyi laay nag daawul jàng, du yor këyit di jàng, waaye defar ni téere dina jàngalu nit ñi. Ba këyit gi ñëw, moo taalib bi ñu Abdou Gaye naka jàngal këyit googu ci jàkki suba ja. Baye Abdou Gaye yor këyit ga naka Alaaji Maalik bi moo la bind wax ni dina fi ñëw gannaaw ëllëg siyaar si la. Bàyyi lay na dina ba yàgg mu ne ko Abdou Gaye, mu naa mu ne ko Alaaji Maalik du ñëw. Baye Abdou Gaye naka lu tax? Mu ne ko réew mi du ko bàyyi. Waaye dem leen tëng, dem leen jënd li ma ñaari nag ak ñeenti sànkiloy ceeb. Gan bu ne maa ngi ñëw teeru ko. Ñu jëndi nag yi yeew. Alaaji Maalik jóge Ndakaaru ànd ak mbooloo ba ci Wakaam. Dalal nañu ma ci néeg ba mu daloon keroog. Man Ablaye Thiaw dalal nañ ma fa keroog ci Wakaam.
Tedda nga yonnen be laay laay
ilala. Tedda nga yonnen be laay laay
ilala. Tedda nga yonnen be laay laay
ilala. Tedda nga yonnen be laay laay.
Ndax Limaamu def na benn kéemaan. Bi mu fi jógee, Limaamu génn na àdduna, ñu rob ko ba mu am 9 at ci suuf. Seydina Isaa doomam jóge fii, bind benn leetar ci Yoof, yónnee ko Njaaréem ca taalim bu ñu Ablaay Baar. Mu bind ca kaw leetar moom Seydina Isaa, fa min Seydina Isaa Ruuhu Laay ibnu Imaamu Laay. Ba leetar baa gee Njaaréem, Ablaay Baar jël leetar ba jox ko benn jàngkat, mu yër ko, daldi wax ni doomi Limaamu ji daal moo doj te réew. Ku ko fekk mu naa Seydina Isaa Ruuhu Laay. Ca at moomu mooy bërigo 20 ba. Bërigo 20 ba la leetar boobu ujaa ji dem Makka. Ba ujaa ji demee Makka, ca urum ba nag, booba Sirif Saadix moo méngoo kaa ba xabru bu Medina ba di ko wattu. Sirif Saadix moomu ci Medina jekki-jekki na: ana ujaa ji jóge woon Sénégal? Ku jóge Sénégal soxla naa la. Ujaa yëpp daje. Sirif Saadix ne ujaa ji: waaw, ku ci xam Cheikh Ahmadou Bamba ca Sénégal? Am ñu ne man. Mu ne ku ci xam Seydi Alhaaji Malick? Am ñu ne man. Mu ne ku ci xam Seydina Isaa Ruuhu Laahi? Am ñu noppi. Mu laajaat leen ñu bañ. Mu daldi xool jënu góor ñuy wax Alaaji Balla Siwi ca Ndar. Alaaji Balla Siwi naka man day xam naa, dégg naaw turam, waaye xaw ma ko. Waaye su dee yóbbante boo ci yóbbante, bu ma ci jotee dinaa ko jox, muy lu baax muy lu ban. Sëriñ Saadix naka baayam Limaamu ma ci àllaaxira moo ma yóbbante ci moom, wax ma ko ci biir xabru bi ma doon wattu. Limaamu baayam nee na Seydina Isaa dafa bindoon benn leetar cib taalibeem, def ci fa min Seydina Isaa Ruuhu Laay furi jamono ja di nga Seydina Isaa Ruuhu Laay ja. Limaamu baayam nag xamal ma ne ma: yow Sirif Saadix, bu ujaa ji ñëwee ren, bëri ga dërëm la woon, waaye dinaa xéewal nit ñi ba ñu def bëri ga 20 ngir ñu mën a agsi bu baax ba seere wax joojule. Kon nag ujaa ji na nga leen xamal ne suñu delloo tampe bii nañu ko jox Seydina Isaa. Lu mu waxoon dafa wax ni Seydina Isaa Ruuhu Laay ibnu Limaamu. Léegi na wax ni fa min Seydina Isaa Ruuhu Laahi ibnu Limaamu Laahi kullu imaamu imaamul aramayni. Na wax loolu ci leetar yi. Te jaaru bi ngeen jox ko ko, tampe bi ngeen jox ko ko. Loolu Limaamu génn na àdduna ba ñu suul ko, ñuy xuloog doomam ci àdduna, mu tontul ko ci àllaaxira. Loolu Limaamu def na ko ci àdduna.
Alhamdulillahi rabbil aalamiina, segam ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Waaw, dayala. Awa ya maxsaral insi wal jinni, inni rasulullahi ilaykum.